Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokki taalibe Sidi Ahmed Sy Jamil mooy wax ak yéen, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, balaa bi dal ci àddina bi yëpp, yal na ci Yàlla musal ñëpp. Kaa yi fi jota am, yal na Yàlla teggil leen ko. Ñi ko jotul am, Yàlla bu ci Yàlla nattoo kenn mu am ko, insha Allahu taala, ci kàttanam ak mbaaxam. Di wax rek ni sunu bàyyi Sëriñ Babacar Sy Mansour, alxalifatul aam li taifati tariqati Cheikhana Ahmed Tidiane Cherif, message bi nga xam ne joxe na ko ci wàllu ñaan yoo xam ne ñun ñëpp, képp kuy jullit, rawatina taalibe yi, war cee taxaw def ko, ndax ndigal la jot. Moom mu jot ndigal, jox ñu ndigal. Borom ndigal moo jot ndigal, joxe ndigal. Ndigal soo mënee defal, boo mënul defal, ndax ka la digal moomu ca dara, yow yaa moom lépp. Na ko sunu bàyyi Sëriñ Mansour Sy borom daara ji daan waxe: al imtisaalu bil awamiri la yadurru. Ndigal jëfe ko du lore, jëfe ndigal du lore. Wax ne ku ko mën te mën te mën a sellal, waaye ci yaakaar naa ne ñun ñëpp war nañ ko mën. Ci benn bés sax war naa mën a nekk. Su mënta nekk ci benn bés, nee na ñaari bés wala ñetti bés. Gaa ñi ngalawaay yi nañu ko jaral, ndax am na leneen loo xam ne mu ñu koy jaral ñu di ca nekk benn fan, ñaari fan, ñetti fan ba juróom-ñaari fan. Waaye rawatina nag loo xamante ne nag bu ñu ko defee ñun ñëpp mucc, bu ñu ko defee ñun ñëpp mucc, te kilifa àddu wax ca, li war njaboot rek mooy taxaw ci def ko, insha Allahu taala. Bàyyi préoccupation yépp, jublu ca loolu def ko. Bàyyi télévision bi ñuy seetaan, bàyyi WhatsApp yi, bàyyi nangam lépp, concentré wu ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi digle, ndax dafa ne ku ko mënte mën a sellal. War nañ ko mënte, war nañoo mën a sellal, ndax sellal ga mooy def ko te Yàlla tax, te boo koy def nga ànd ak toroxlu, ànd ak tuub, dellu ci sa borom. Ndax kat njëggal soo ko bëggee, astaxfirullah ngay saxoo, te joxe na baatu joxe na astaxfirullah pour ñu def ko. Tuub nag boo ko bëggee Yàlla nangul la sa tuub ngir dàqal la sa ñaaw téef, bokk na ca nga woor toroxlu, boole na ca koor, ngir ñu mën a repentiru dellu ci sunu borom. Kon li mu digle war nañu ñun ñëpp ñu taxaw ci def ko. Benn bés mën nañ ko def 12 000 basmala, 16 641 latif. Bari na bariwul. Ñenn ñaa ngi toog di seetaan film ak yeneen jëm ca 2 waxtu, 4 waxtu, 5 waxtu, 6 waxtu. Waaye loo xam ne yow lu jëm ci sa santé la, loo xamante ne Yàlla mën na la muccal ci feebar gu la dal, balaa bu la dal. Kon nag def ko li wajhillahi taala, jaamoo ko Yàlla, dellu ci sa borom, tuub war na, nekk na loo xam ne lu war la. Kon ñu ngi dénk njaboot gi yëpp rek ñu taxaw ci defee ko ni mu ko waxee, ginnaaw prévention yi nga xam ne médecins yi joxe nañ ko ci ñoom, joxe nañ ko ci ñoom lañu màcc ci seen xam-xam, raxas loxo ak yeneen. Ñoom Yàlla dimbali leen, ñoom kilifa yi, ñuy xam lu ñu xamul, di yëg ñun lu ñu yëgul, di gis lu ñu gisul. Ñu doon wax jamono yële ci WhatsApp yi ne il nous avait averti, il nous avait averti ci loo xam ne mi ngi ñëw, ba moom sax àggoon na ci ba ne ku yabu note li may wax. Dikk na, toogaat na ba mu yàgg mu génn waxaat ak ñun. Kon am na lu ñu war, mooy jëfe ko. Buñ ko jëfee, incha Allah, Yàlla mën nañoo dimbali, ndax terrain miine ka ko xam, xam fa miin ya ne. Boo bëggee mucc ca terrain ba, fexeel mu téye ci loxo, jàllale la ca terrain ba, nga xam fa nga war a jaar. Bu boobaa doo dal ci kaw miin. Loolu daal, mbokki taalibe yi, moom mooy mbir mi, mooy nañu sax ci jëfe ndigalu kilifa yi, Ci ndigalu kilifa gi, moom moo wax ne nañu def dog yooyu, nañ ko def li wajhillahi taala te sellal ko la wax. Ku ko mën a sellal nanga ko sellal def ko. Na maam Cheikh Seydi El Hadj Malick wax ak Yàlla: abdun zalilun faqirun xaashiun wa jillun zu jazain asifun yallahu yallahu. Jaama ngi daal bu toroxlu, bu ñàkk, waaw, boo xam ne daal moom jàq na lool, ànd ak ay regret, waaw. Ndax ilayka madal ya daraja mahfiratan hab li musamahatan yallahu yallahu. Tàllal ñaari loxo yaakaar ngi yaakaar jéggal. Lu tax? Ndax tam ma wajal bahru bahru zanbi ya siqati wa innani rabbi xiftul xarqa yallahu. Géeju bàkkaar daal duusu te ragal naa ca lab, bëgg ku ma sa muccal nag. Wa in nasha nuxriquhum fala sariha lahum wala hum yunqadun illa rahmatan minna wa mataa ilahin. Yaakaaruma kenn ba ma safinatu turja gayra rahmatika uzmal amimati kullal xalqi Allah. Sa gaalu yërmande dong laa ca yaakaar. Moo tax góor gi boole ci Yàlla tiif, ndax bu la Yàlla jéggalee ci astaghfirullah, ndax li kulli daa in dawaun wa dawaau zunub kalimatul istighfar. Jàngoro joo gis am na médicament gu koy fej. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne médicament wu bàkkaar mi nga xam ne mooy feebaru ruux mooy astaghfirullah. Waaye ku bëgg Yàlla dindil la sa ñaawteef ci tuub la koy dindee. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm, tuub, tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Na ngeen tuub jëm ci Yàlla tuub gu wér, gu sell, gu dëgg, gu sincère. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Bu ngeen ko defee Yàlla mën na leen gaafaaral seen ñaawteef. Su amee nag yërmande moo cay tegu. Bu la Yàlla jéggalee nag li fi xew nag ma ñëpp jaaxle, Yàlla mën na ko fi jëlee insha allahu taala. Kon ñun ñëpp nañ ci tënku, jëfe ko. Ndigal soo mënee defal, boo mënul defal. Kon njaboot gi ndigal a ngoog. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.